أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jégaluwaat bu baax itam ci yéex gee tàmbali, waaye di sant Yàlla bu baax ci sunu jataay bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ci ngën ji tawfeex ak ngën ji nangu, te boole nu ci fay ngën ji pay daraje sëriñ bi. Di leen baalu àq itam ci kori gin génn, di ñaan Yàlla mu boole nu baal noonu ñëpp te boole nu jégal. Ginnaaw loolu, jataay bi ñu mujj def, am na ñaar yoo xam ni seetlu naa ko ci, te mooy bi may wax ci Moghol yi ba ñu duggee Bagdad, dexuk Furaat ga ñu sotti ca deret ba mujj dex ga soppiku. Boobu dama caa jum wax Égypte. Am na ko ma laajoon itam bayiti Alxaaj Ibnu foofu, moo wax Abdullah Ibnu foofu. Loolu nag ay njuumte la yoo xam ni moom xëy na mën na medal ci biir wax ji, moo tax na luñ ci seetlu ñu fàttali ma ko, yaakaar naa dana ci baax bala muy wëy. Su ma ca dëgëree ñu xam nag loolu laa bëgg a wax. Su bu wuteeg li ngeen xamoon daal, loolu dañ ma ko laaj, bu ma ci waxee lu bu ma ca dëgëree ñu xam loolu laa bëgg a wax. Su dul loolu nag ñu xam ne loolu njuumte la woon. Noo ngi koy jégalu bu baax ak mboolem sikk yi nga xam ne day tàbbi ci wax ji, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex te defal nu wax ci yépp njariñ rek tax koo jóg, daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu noo ngi toll ci beneen bunt bi mu tuddee anasiru tasawuf ar-raisiya. Mooy tasawuf buñ ko waxee lu yaatu la, waaye am na lu koy jëmmal ci biiram. Mi ngi mel ne nga ne dëkk bi, waaye dëkk daa am lu koy jëmmal. Faaw nga ne ay kër ak ay mbedd ak juma ak yéen demee. Tasawuf it buñ ko waxee day lu yaatu nii, waaye day am lu koy jëmmal. Bu ñuy waxee tasawuf daa am ay anasir, ay mbir yoo xam ni dañoo bokk ci tasawuf, nga xam ne foo leen gis xam nga ne lii mbirum tasawuf la. Loolee moom dëddu la ci jiital, dëddu la ci jiital. Ginnaaw ba mu teg ci beru ngir jaamu Yàlla ak muñ ak sant Yàlla ak tuub ak joxe sa alal ci yoon Yàlla ak aw wirdu woo xam da nga koy saxal, ak jihaad ak sa bakkan ak jihaad ak bànneex ak seytaane ak àdduna, bàyyi razaid yi muy bàkkaar yu ak caay-caay yi biir yi ak mboolem lii di ay bidaa ak amub sëriñ ak yeneen demee. Yooyu mooy anasir tasawuf, mooy yi nga xam ne bu ñu waxee tasawuf mooy lan, yooyu moo nekk ci biir tasawuf. Nga xam ne bu doon kër, loolu mooy néeg yi, nga xam ne bu loolu amul kër du am. Mi ngoog, maanaam yii bu amul tasawuf amul, bu amee nag tasawuf am na. Mboolem ñiy weddi tasawuf it boo leen seetloo ñoom baat bi la ñuy wedd rek daanaka, waaye yii koy jëmmal ni kenn mënu koo génne ci lislaam. Amu ci lenn loo xam ni mën nga ne bokkul ci lislaam, ndax lu ci ne ay aaya alxuraan ñoo ca wàcc ak ay xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na kon lii jëmmal tasawuf nga xam ne mooy tasawuf dëgg-dëgg, li ne ci biir tasawuf buñ ko seetloo ay anasir la yoo xam ni yëpp lu ci ne alxuraan moo ca woote jëm ak xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu tàmbalee ci az-zuhdu. Zuhdu nag da koy njëkk a xamle, doog a indi lii taxa mën a am zuhdu, doog a indi nag li muy jariñ moom zuhdu ci gàttal. Lu ci ne itam waxi sëriñ bi la ko indee. Mu wax ne az-zuhdu huwa tathiru alqalbi min xubbi dunya wal jaryi waraa mataiha, wa huwa adamu alxuzni ala faitin aw mafqudin wa adami alfaraxi min mawjudin, wa huwa aliqtinaau bilkafaafi alxalaali duna altamaci walxirs.
Bal huwa al idbaaru an maladati dunya wa shahawati nafsi wal iqbaali ila llahi wa ila alxayaati alxaalidati bil ibadati almuxlasa. Xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li samat la tafraxan bi sababi almawjudi minha wala taxzan ala almafqudi. Maanaam dëddu àdduna mooy sa xol ci boppam nga génne ci àdduna, loolu mooy dëddu. Dëddu mooy sa xol nga génne ci àdduna. Mbooleem yi gaa yi wax yépp fi ne mbirum xol la, fi ne xol a koy def. Lépp lu ñu la wax ci tasawuf rek xamal ne mbirum xol la, maanaam saayir si fiq a koy lijjanti. Ba tax na buñ la waxee mbir boo ko firee pirinum saayir rek fi ne da ngay juum. Buñ la nee seey ci suñu borom, jëmm ji xam nga du seey moom, xol mooy seey. Buñ la nee gis lu may, maanaam doo gis lenn lu may Yàlla, loolu jëmm ji du ko def ak bët yi nga gis nii, xol bee koy def. Xol bi mooy bàyyi xel Yàlla ba dootu yëgati ne am na, dootu yëgati ne leneen am na itam lu may Yàlla. Dëddu itam ci loolu lay dugg, nga xam ne xol a koy def. Moo tax sëñ bi ni mu ko tekkee moom daa leer nañ ñi, xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li samat, mooy sa xol bañ a jublu àdduna. Saa yoo xamee ne sa xol bëggul àdduna rek, jubluwu ko, xamal ne yow dugg nga ci dëddu. Dëddu nag ay xeet la, ay xeet la yoo xam ni ñetti xeeti dëddu am na yu bokkut, danañ ci ñëw léegi. Kon dëddu gàttal gi mooy sa xol nga génne ci àdduna, xoy-xoy yi àdduna yi itam bañ laa saf ci sa xol, loo ñàkk itam du doon njàqare ci yow, loo ñàkk ci mbiri àdduna yi du doon njàqare ci yow, loo ci amit du doon mbégteem xol ci yow. Nga xam ne àdduna da nga koy jëfandikoo rek, waaye doo ko def sa xol. Àdduna da nga koy def jumtukaay boo xam ne moom ngay jëfandikoo, mel ne kii dem ca tool ba di liggéey, xam nga kooku day yor ay gopp, yor ay machine, waaye machine yooyu du yitteem, xolam du ko aj ci machine yi fi ne, ndax machine jumtukaay la rek ngir am dara fi ne. Waaw, ki nga xam ne nag yitteem jëpp mooy machine bi, nga xam ne machine bi moom la, moom mooy yitteem jëpp, ci la def xelam, ci la def xolam, moom la yittewoo. Xam kooku wuute naa ki nga xam ne machine bi moom daa jàpp jumtukaay la ngir mën a dem ci tool yi, ngir mën fee bay, ngir am dara. Adduna itam noonu la, mooy masraatul axira, mooy fi ñuy jëfe ak liggéeye la jëm alaxira. Kon àdduna day loo xam ni deesu ko, dees ci aj xol, dees ci aju ci xol, sa xol doo ko aj ci àdduna. Mën naa nekk nag ci sa loxo. Fi ne tey dëddu dëgg dëgg ki ko def mooy ki nga xam daa am àdduna ba noppi. Yow bu fekkee amagu àdduna, xam nga mënoo koo xam dëddu nga am déet. Boo mu dara ci àdduna, yow fi ne mënoo koo xam dëddu nga am déet, yow faqr ci nga ne, yaa ngi dund faqr, waaye duggoogoo ci zuhdu. Zuhdu mooy ki nga xam ne yor na àdduna ba noppi, te àdduna soosee maanaam duggul ci xolam, nga xam ne jekk na ci mën a joxe lépp te Yàlla tax. Fii ne sunu mag ñi gis nga dañ daa am na ci ñoo xam ne dañ daa bay ba noppi, mbooleem mbay meeg la ca ñore lépp ak jumtukaay ñu maase ko jox ak addiya. Xam ne kooku moom kon bay defu ko maanaam defu liggéeyut ngir am moom. Moom liggéey bi muy liggéey Yàllaa tax, day yëngu ngir ne daa war a yëngu rek, waaye lam cay amee loolu taxut, du yitteem, du jubluwaayam, du hëdëfam ci mbir mi. Waaw, gis nañ fii ci mag ñi ñoo xam ne waxuma la mbay, waaye dañ daa jëkkee seen kër gépp ñu buub ko dem yóbbu. Te loolu am nañ ca royuwaay yu mag, mooy Seydina Abubakar Siddiq ca benn ci xare yi mujj, yaakaar naa xare Mu'ta la, xare yi mujj bokk, bi yonente bi laajee jaysul usra bañ koy waajal, te waajtaay wa laaj lu bare bare ci alal, yonente bi da nga soññee ca. Seydina Omar nee na dama ne xare bu ñëw daal Seydina Abubakar dana ci def loo xam ne man duma ko man, tey jii daal dinaa def loo xam ne kenn du ma ci ji, kenn du ma raw moom ci li yonente bi woote. Nga xam ne daa dem xaaj alalam ñëw jox ko yonente bi. Waaye yu ñëwee fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abubakar moom ndakate la ca kër ga yëpp la buub indi, moom indi bàyyiwu fa dara. Yonente bi ne ko loo fa bàyyi? Mu ne leen Allah, mu ne ko Allahu wa rasuluhu, Yàlla laa fa bàyyi ak yonenteem. Xam nga kooku xam nga mooy murid saadix bu mag ba, kooku mooy as-siddiq al akbar radiyallahu anhu wa ardaahu. Moo tax pastéef boobu ak pas-pas boobu foofu la ñu rawaate, foofu la ñu rawante. Kon kooku alal xam nga saxul ci xolam. Xam nga ki nga xam ne def ay calcul ne ah bu ma yóbbu alal ji suba dépense suba di ko lijjanti, xam kooku moom du yóbbu mukk li ci kër gi yëpp moom.
Waaw, waaye kii moom xalaatul ëllëg, moom xam na ne ëllëg ëllëg Yàlla, te Yàlla mi ko yor, mi la jox lii tey jii moo la yor bu ëllëgee. Maanaam lii nga yor nii du sa man-man ci ngay dunde fi ne ci kattanu suñu borom ak xéewali suñu borom ci ngay dund. Léeg-léeg nga gis nit jóge fi ñu ne kat kii kër ga dana tas ndax kuy yor njaboot ga nanga nanga, waaye boo doxee at ñëwaat fa da ngay gis ne kër ga day gën a dox, ndax ka leen doon dundal jógewu fi muy suñu borom, moo leen si mook seen bàyyi moo leen yoroon yor, moo leen booloon yor. Am na soxna su baax soo xam ne borom këram daa faatu, nit ñi di ko yërëm ci fu muy kii ak fu mu waaj sës ak yooyu, mu ne leen kii danoo bokkoon, dégg nga, xéewal yi ñëw ni ko bokk di ko jëfandikoo rek, waaye ki nu yoroon maag moom ñun ñëpp mooy suñu borom, te mi ngi fi du fi jóg mukk. Xëy na xéewal gi da ko jaarle woon ci loxoom, bu fi nekkatul mu ko jaarle feneen rek. Waaw, kenn koo gis ne fi ne tey mboolem ñi nga xam ne amuñu fuñ dëkk, boo demee Dakar da ngay gis ñoo xam ne ci mbedd mi lañ ne, xam nga, waaye fi ne bis ñu añ, bis ñu reer, ndax Yàlla loolu la warloon teg ñun. Maanaam yow yaay bëgg lu gën a bari, waaye Yàlla moom li mu warloon te yow moom bis dana la jox añ, dana la jox reer. Maanaam wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Nit Yàlla yi nag loolu la ñu xam, moo tax adduna ñoom maanaam li ñuy wax donju suuf ak donju or ñoo yem ci ñoom. Waaw, 100 000 milliards ak donju suuf ñoo yem ci ñoom. Ñoo yem ci ñoom mooy 100 000 milliards yii du leen taxa, du leen yokk dara ci mbégteem xol. Buñ ko joxe woon lépp itam du leen wàññi dara. Waaw, kon dëddu àdduna mooy jëmmi àdduna ci boom, dégg nga, nga génne ko ci sa xol. Dëgg la, tey nit ki mën naa bañ a am dara ba pare nag dëddu. Loolu nag fi ñu ko xamee mooy yow lu la ci ñëwal rek nga mën koo joxe. Fi ne gis koo xam ne yorut dara, waaye lu mën a ñëw ci àdduna mën na ko joxe tey léegi fii. Kon kooku xam nga moom dëddu na, xam nga. Waaw, xëy na kooku yorut, waaye mënees naa xam ak dëddoom ci wet googu, te mooy lu ñëw rek mën na ko daal di joxe léegi, nga xam ne du denc dara. Adduna daal ak lépp àdduna moom du leen féete fenn. Kon dëddu mooy nga gis ne àdduna lu ñàkk solo la. Maanaam borom xam Imaamul Xazali ci Ihya Ulumuddin ba mu koy xamle ak ki ko sarxu muy Zubaydi ci Itxaafu as-Saadati al-Muttaqina mu sarxu Ihya Ulumuddin, ñoom dañoo wax ne maanaam dëddu buñ koy wax mooy la ngay bàyyi, bàyyi lay doon moom ba noppi, la ngay bàyyi nekk lu dagan boole ci. Bu dee lu xaraam loolu tawba lañ ciy wax. Maanaam tawba mooy bàyyi lu xaraam, waaye dëddu mooy nga bàyyi loo xam lu dagan la, te muy loo xam ne lu ñu bëgg la itam. Loo xam ne kenn bëgg ko moom, loolu bàyyi ko desu ko tuddee dëddu. Fi ne ab gunóor boo xam ne day matte fi, xam nga boo ko bàyyee dem, xam nga loolu moom sax kenn du ko tuddee dëddu. Waaye alal nag nga xam ne ñëpp ko bëgg moom, loolu boo ko fi bàyyee loolu mooy dëddu nag. Nga xam ne bëgg nga ko, waaye la tax nga bàyyi ko mooy da nga am leneen loo gën a bëgg loo xam ne mu ëpp solo lii, muy ëllëg yawmal xiyaam, subhaanallah, mooy ëllëg. Moo tax am na ñoo xam ne danañ dëddu ci yenn mbir yi, duñ dëddu ci yeneen mbir yi. Danañ dëddu ci wàllu lekk, seen lekk bëriwut, seen nelaw xëy na bëriwut, waaye seen waxay bari. Am ñoo xam ne sax seen wax mën naa bañ a bari, waaye daraja la ñuy bëgg. Daraja moom duñ ci dëddu moom, daraja moom lu ñu leen ci jox rek ñu xeeb ko. Am na ñoo xam ne yooyu yëpp dañ koy bàyyi. Googu mu dëddu nag mooy dëddu gi gën a tuute, gi gën a suufee, dëddu awaam. Nga xam ne moom mboolem mbir yooyu yëpp moom jekk ngir bàyyi ko ngir àllaaxira nag, nga xam ne àjjana ak yooyu moo tax nga bàyyi ko. Am na ñoo xam ne àjjana yi ëllëg joojee sax nag dañ koy far dëddu nag moom ngir jëmmi suñu borom. Googu dëddu moo gën a kawe, nga xam ne ñi nga xam ne dañuy dëddu amma siwallaahi, nga xam ne jekk nañ ci bàyyi lépp lu may Yàlla ngir jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala. Googu dëddu mooy gi gën a kawe. Kon dëddu borom xam-xam yi noonu lañ ko melale. Waaye nag takalluuf waru ci am. Dëddu maqaam la, fi ne mën naa nekk ay axwaal njëkk nga ciy àgg, léeg-léeg nga dëddu, léeg-léeg doo dëddu. Waaye takalluf di dëddu dëddulu loolu bokkut ak dëddu ba tey. Dëddu moom jikko la joo xam day sax ci yow, nga xam ne melo lay woon woo xam ne boo koy jëfandikoo du looy tey, du loo xam ne itam da nga koy waajal ak préparé ak yu demee noonu. Moom melowu sax ci yow la, nga xam da nga koy doxee te doo ko yëg ne yaa ngi koy doxee fi ne mi ngoog. Kon takalluf waru ci am.
Moo tax ñi ko xamle, ku mel ne Ibrahim ibnu Adham xamle na ko, waaye dafa wax ne az-zuhdu faraaxul qalbi min ad-dunya la faraaxul yadi, wa hada zuhdul aarifina wa a'la minhu zuhdul muqarrabina fi ma siwa Allahi taala min dunyan wa jannatin wa gayrihima, id laysa li saaxibi hada zuhdi illa alwusul ila Allahi taala wal qurbi minhu. Dafa wax ne dëddu buñ ko waxee mooy sa xol ci boppam mooy set wecc, daray àdduna du ca ne, doo ko ca bëgg. Maanaam bëgg xol moom genn bëgg a tax ñu suñu borom liggéey ko, te muy bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak mboolem li taq ci suñu borom. Waaw, waaye xol doo ci dugal bëgg daray àdduna moom. Soo nee ba sa xol daray bëgg daray àdduna nekkatu ci rek, xam ne yow ak dëddu mi ngi ci yow. Kon dëddu tegtalewut sa xol dara, sa loxo dara bañ cee ne. Waaw, sa loxo mën naa fees tel ak àdduna te fekk du dugg sa xol. Xam nga Sëñ Tuubaa ba mu koy jàngale dafa wax ne fan fudd yadal qalbi li zuhdin fiha, maanaam xol bi da nga koy seppi, da nga ciy seppi, da ngay seppi loxoom ci àdduna. Waaw, xol bi ci moom bu amoon loxo da nga koy seppi ci àdduna, nga xam ne tey yoonam du ne ci àdduna. Mën naa nekk ci loxo bi nag nga di ko séddale ak di ko jëfandikoo, ak bu fekkee da nga yor njaboot nga di leen ciy dimbali ak di leen ci dundal, loolu mënta ñàkk. Kon dëddu, rawatina dëddu ko aarifuuna billahi, mooy dëddu xol lay doon, koo xam ne xol bi ci moom daray àdduna du ko dëkke. Waaw, du bëgg nelaw yu bari, du bëgg lekk gu bari, du bëgg naan gu bari, du bëgg wax ju bari, du bëgg nooflaay, du bëgg daraja. Waaw, dara daal ci mbiri àdduna yi, moo xam nu mu mën a demee rek, du dugg ci xolam. Mën na ko jëfandikoo nag, waaye du àgg ci xolam. Nee na dëddu googu nag gi ko gën a kawe mooy dëddu zuhdul muqarrabina, te mooy ñi nga xam ne tey lu dul Yàlla ci boppam dañ ko tege ndale, maanaam lu dul Yàlla bëgguñu ko, jubluwuñ ko, duñ ca dox jëm, bàyyi nañ ko itam ngir Yàlla. Loolu nag moo gën a kawe, nga xam ne ñoom àjjana. Foofu nag am na laaj boo xam ne mën na fee mooy day am ñoo xam ne tey bànneex yi nga xam ci kaw suuf, dégg nga, ay bànneex la yoo xam ni yu ñu xam la, nga man koo xëy na sax nga mas caa jaar mos ko ba noppi nag doo ko dëddu. Léegi bànneexi ëllëg yi rek nga xam ne moo nekk àjjana moom, bànneex yooyu moo gën a kawe, xam nga. Est-ce que yow boo demee masalan ba mos ko, mën nga koo dëddu, mën nga ko faa bàyyi ngir Yàlla? Xam nga loolu jafe na. Fi ne mën ngay fi ne àdduna si rek mën ngay gis ne man ka dëddu naa, fekk daa amagut dara rek. Fi ne bu xëyoon suba am ay milliards, nga gis mu soppi ko dund gën a tàmbali. Àdduna sëñ bi li moo tax Imaam Xasaali wax ne fii ak amagoo àdduna moom, bul jàpp ne yow dëddugun nga. Dëddu moom bala nga ko def da nga am dara ci moom ba noppi nag man koo muñ. Foofu nag la dëddu amee. Foofu lañ mën a wax ne yow dëddu nga. Ay fekkee amagoo yow, bul dogu mukk ci ne dëddu naa moom. Waaw, bis bu xéewal ñëwee rek mën ngaa soppiku, ndax bakkan moom sëñ bi du nooy mukk. Bakkan moom da ngay dëkk ci di ko yar, waaye nooy ner giim day giim rek, waaye du fi jóge moom, mi ngi waxtu ne mi ngi fi. Ba demoon ba ca njobbaxtanu jege suñu borom it, bakkan baa ngi fi waxtu ne, mën naa rëccaat, mën naa dundaat, mën naa fudduwaat, mën naa dellusiwaat. Moo tax kon léeg-léeg borom xam yi laaj ne waaw, àllaaxira ginnaaw bànneex ya fa ne moom bànneex yu rëy rëy la, mu gën a kawe bànneex yi nga xam ne bokkuñu dara. Foofu Imaamul Ghazali ak Zubaydi moom tontu nañ ci wax ne maanaam bànneex yi ne àjjana yépp lu ci ne am na cosaan fii. Yenn yi mooy yi ñu xam ni lekk ak naan ak maanaam lu mel ne am soxna ak yu ne demee, yooyu yépp am na cosaan fii, donte nag tur wi rek lañ bokk. Waaw, nga xam ne àllaaxira buñ fa yowmal xiyaam àjjana buñ fa demee, bànneex yooyu moo gën a foor fuuf, gën a rëy fuuf, gën a am doole fuuf, gën a am solo yii nii nga xam ne yii ma aw tur rek lañ bokkale daanaka. Bànneex yi ci des it nga xam ne mbiri maanawi la itam, mooy mbég mi nga xam ne moom la jaam bi dajal ci bu fekkee ne malaayka yi ñi ngi jëflanteeg moom ak leer ya fa nekk ak xéewal yooyu nga xam ne mbiri maanaa la. Loolu ba tey am na fii ay misaal ne nit ki dana jaamu Yàlla ba malayka yi masalan di jëflanteeg moom, loolu day am. Waaw, dégg nga, loolu day am fii ci àdduna, salaamul malayka ak yi demee noonu yëpp bu ci ne Alxuraan juñu na ko. Kon yooyu mboolem yene ci àjjana ci xeeti bànneex am na misaal fii.
Waaye ginnaaw loola lu doomu aadama bëgg la, lu ruuxu doomu aadama bëgg la, am na lu ko gën a kawe itam, mooy janloog jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala. Xam nga gis Yàlla moo dàq àjjana ak li ci biiram, moo dàq mbooleem xeeti bànneex yi ñu xam yëpp. Te dëddu loolu la, dëddu mooy lii nii lu ñu bëgg la, lu bakkan bëgg la, waaye nag li tax mu bàyyi lii daa am lu ko gën a kawe. Waaw, moo tax kon dëddu dees na ko def ci mboolem àjjana ak ya fa ne yëpp, nit ki jekk ngir bàyyi ko ngir jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala, ndax moo gën a kawe, moo gën a kawe. Mi ngoog foofu nag léeg-léeg nit Yàlla yi àgg ci seen borom dañu àgg ci wax ne moom ki nga xam ne dégg nga dafay bàyyi mbiri àdduna yi, kooku moom ki nga xam ne mbiri àdduna yi da ko bàyyi, kooku maanaam ki nga xam ne daa bàyyi mbiri àdduna yi, loolu kooku dëddu na. Mooy wa ma inda Allahi xayrun wa abqa, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baaqin. Maanaam ma inda Allahi la soxla. Am na ñoo xam ne ma inda Allahi lañ soxla, waaye am na ñoo xam ni ñoom lañ soxla mooy wallahu xayrun wa abqa. Xam nga ñoom dañoo bàyyi loo xam ne day jeex. Xam nga àdduna moom da nga xam ne day jeex moom. Waaw, tey buñ la tegaloon tey mbuusu galaas nga teg ko ci digg naaj wi mu tàmbalee seey, nit ñëw fay la ci masalan ab junni, da ngay daal di fay, da nga koy daal di jox léegi mbuusu galaas gi, da nga xam ne galaas gi balaa yàgg mu seey moom jóge fi, te junni bi moom mu du gaaw a dem. Waaw, ne moom ginnaaw galaas gi am na solo, mën naa ko jëfandikoo ci tàngoor yi, waaye nag junni bee ko ëpp solo. Seet nga la bëgg a mooy da ngaa bàyyi loo xam ni da nga la wóor day jeex, adduna moom da la wóor ndaa am fu mu yem, day jeex. Li tax nga bàyyi ko mooy àllaaxira moom daa dul jeex moom, waaye la fa nekk ci xéewal mooy yeneen xéewal yu bokkut ak jëmmi suñu borom ji. Wa maa indallahi xayrun wa abqa, waaye li ko gën a kawe nag mooy wallahu xayrun wa abqa, mooy dëddug aarifuuna billahi almuqarrabuuna, ñi nga xam ne ñoom jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, dégg nga, moo leen ñor ci lépp. Kon dëddu daal ni ko mboolem borom xam-xam yi leerale leer na nañ, te mooy nii ko sëñ bi waxee, te mooy tarku qasdaha bi qalbin li samat. Waaye misaal na ko ci beneen, leeral na ko itam ci beneen anam, mooy li mu wax ne laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan ala mafqudi. Loolu nag foofu la ñuy xamee dëddug ñaareel gi, mooy ki nga xam ne amul adduna. Naka la ñu xamee ne kii dëdd na? Mooy lu mu am ci mbirum adduna du ko yokk mbégteem xol. Waaw, lum ñàkk itam du ko jural njàqareel xol, njàqareel xol. Di fekk àggugoo foofu, xamal ne sa moom yow boo amoon adduna fi ne mën ngaa soppi ko. Waaw, fi ne am na ñoo xam ni buñ dagale woon 100 000 oto jox leen, 100 000 kër, du yokk, maanaam du def benn jeexit seen xol. Danañ sant nag, sant ñi leen ko jox kii ne, waaye nag seen xol moom benn jeexit du fa am. Am ñoo xam ne benn oto rek buñ ko awoon moom sëñ bi dañ fi am mbégte moo xam ne guddi gi yëpp daanaka duñ nelaw, kenn du nelaw boole ci. Xam nga loolu ñaañu wuute nañ. Kii moom moo la xamal bu oto yi dolli ko mën na gën a soppi ko, xam nga. Mi nga xéewal yi ko noonu la. Léegi nag li feeg xéewali adduna yi dana jur jeexit sa xel rek, sa xol rek, xamal ne yow dégg nga àggu dëddu moo tax yombut nag, moo tax dëddu du lu yomb. Mi ngoog dëddu nag moom lu am cëslaay la. Dëddu lu am solo la, te balaa sunu borom tabaraka wa taala dëkke sa xol, bala ngaa mën a jëflante Yàlla dëgg-dëgg jëflante, da ngaa dëddu moom. Wala mooy li wér moom, maanaam li feek adduna génnul sa xol, Yàlla moom do, maanaam da nga jëflante ak moom nii rek, waaye jëflante bu matériel nga jëflante bu commerce lay doon. Bala ngaa mos nag neexitu jaamu Yàlla dëgg-dëgg ak neexitu jëflante ak suñu borom moom, da nga dëddu adduna moom, adduna daa génn sa xol. Waaw, dëddu adduna daa amul solo fi suñu borom ci moom, te suñu borom du bokk, maanaam xol bi du li fee addunaa ngi ci ne rek du fi tàbbi moom, leeram gi du ci tàbbi. Kon ngir nga mën a jëflante ak sunu borom tabaraka wa taala, faw nga génne bëgg adduna ci sa xol. Waaw, adduna daa woyof ci sunu borom. Yonente bi nee na sunu borom da ko peese ak laafum yoo, laafum yoo mi ëpp solo fi sunu borom adduna. Xam nga laafum yoo sëñ bi moo tax Fi ne ki nga xam ne wax naa ko fii ba tàyyi mooy ki nga xam ne day ñaan suñu borom, di ñaan mbiri àdduna, noonu lay woyofe fi suñu borom it. Ndax ginnaaw li ngay ñaan lépp laa fa mu yoo ko ëpp solo fa suñu borom, laa fa mu yoo. Xam nga boo gisee léegi jamono ji nga xam ne ñëpp milliard la ñu ñaan, milliard na nu may milliard, na ngeen ñaan leen milliard yoo xam nañ ci liggéeyal sëñ bi, yow fekk milliard yow sa bopp nga ci bëgg lijjanti ba noppi doo ko tàmbali liggéeyal. Ah, milliardaire yi sëñ Tuubaa yi fekk sëñ Tuubaa de maa loolu du li milliardaire yi fi ne ku la ne ña ngay liggéeyal sëñ bi sax, xaalis bi ñuy def ak yi ñuy kër kër nii yooyu ñorul sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa li ko ñor mooy nit ñi jub te nekk ci njub tey jaamu yàlla te nekk ci lu baax. Waaw, loolu mooy li ko ñor. Fi ne fexe ba nit ki jub ak anam goo ko defee yow liggéeyal nga sëñ bi liggéey bu rëy. Fexe ba nit ki jubbantiku boo ko defee liggéeyal nga sëñ Tuubaa liggéey bu rëy. Fexe ba sëñ bi dugg ci lislaam, ba fexe ba nit ki dugg ci lislaam, wala nga soppi jikkoom wala soppi meloom mu gën ci jëm ci mbaax wala mu bëgg lu baax wala yéen demee, yooyu yëpp boo ko defee liggéeyal nga. Wala nga téeréem yi nga bind ko tasaare ko ba mu àgg ci yeneen loxo masalan ba ñooñu mën caa jariñu, loolu boo ko yooyu mooy liggéey sëñ bi. Waaye rey ay xar ñun ñu suñ biir nu lekkaat ko ñun suñ biir, xam nga loolu ci liggéeyal sëñ bi la, waaye nag du lépp liggéeyal sëñ bi. Moo tax yitte yi di daa mel daa gën a woyof. Cheikh Abdoulaye Mbacké dinaa ko wax ne waxoon na wax ju am solo joo xam ni da ko maanaam ci mbaaxam la ko ta'wile, ndax dafa wax ne benn murit bu fi ñëw di ma diis mbiri ëllëg amut. Nga xam ne ñi ñëw ñëpp mbiri tey lañ koy diis. Nee nag loolu seen xel a dal ci ëllëg, dëgg la. Loolu yi noonu la demee ni ko Cheikh Abdoulaye waxee, te Cheikh Abdoulaye day ku baax tawile ko noonu. Waaye bu fekkee mbiri maanaam murit seen yitte jëpp tey la, nga xam ne moom ëllëg moom tax xam nga loolu sëñ bi dansé la. Te sëñ Tuubaa la mu nu digaloon mooy seen yitte jëpp neen ko yëkkati jëmale ëllëg ak jëme suñu borom. Jamul himmati alallahi fa ali himmataka fi umuri, nu mu ko waxee ca bayru. Kon jëmmi adduna moom wërta nekk suñu yitte ji gën a kawe. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne tey masa naa yable ca daara ja, sëñ Basiiroo ko nettali ci Minane Baax Xadim ne ku ñu Abdullahi Jaw la yabal ne ko boo demee nee leen koo ci xam ne yàlla kese, koo ci xam ne adduna yitteem na fi na génn daara ji, bàyyil ma ko fi, bàyyil ma fi daara ji, na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne adduna ak àllaaxira moo yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne yàlla kese moo yitteem nag na toog. Man wax ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Gis nga ñi ko njëkk a topp sëñ Adama Gueye ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak kenn ku ci ne wax na la ne adduna sii de bul fi yaakaar sax mbaar mu lay keral, nga xam ne moom digge wut ak ñoom adduna moom. Cheikh la daan wax ne mboolem mi ñu gis ci mbiri adduna mi ngi mel ne bool buñ duy ba mu rembat, la cay tuuro rek mooy mbiri adduna yi. Moom adduna ko jublu moom Sëñ Tuubaa loolu la wax moom ne adduna nee na man moo ma jublu, waaye moom mosuma ko jublu mukk. Waaw, wax na ne adduna aqbalati dunya ilayya qablu fa bi'tuha, aqbalati dunya ilayya qablu fa bi'tuha. Waaw, aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala anni alkablu wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni. Nee na àdduna dama dëgmal si, ma jaay ko jëndee ko yàlla, maanaam ma joxe ko ngir jëmmi yàlla, jaay ko teg ko nale. Ginnaaw bi nee na mu wan ma ginnaaw nag, adduna mën na laa jekkee wan ginnaaw ba ni mu lay wane ginnaaw moom nit ñëpp ànd, maa nit ñëpp dañuy maase di la, ñii di la critiquer, ñii di la kii, foo jaar dégg nga am ñu ne kii moom nit ko ñëpp daanaka bëgg laa faat rek, daanaka ñëpp am yow jafe-jafe. Gis nga Sëñ Tuubaa xaalu safihun, def nañ ba jàppe ko koo xam ne àndut ak sagoom, xaalu safihun, jàpp ne moom xel me neexut, lu ne tudd nañ ko ko. Waaw, in safahuniya fi wirdin axadtu bihi li cheikhi sidiya cheikhil badi wal xadari fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari, noonu ma ko waxee, fala akunu rashidan misla rushdihim. Maanaam adduna noonu lay demee, dalay wan ginnaaw nag, nit ñi nga dëkkal ñëpp maanaam contre la. Ja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Ba fi nekkee nag di dagg seen teg nit ñi, ku la wax nga wax ko, ku la xuloo ko, yow moom doo dox mukk moom, yow foofu ngay taxaw moom ci biir nit ñi. Suñu borom sax mën laa delloo si nit ñi amaat ci yow gis-gis bu rafet, waaye dootoo dem moom. Boo bëggee dem dëgg-dëgg da ngay bañ a faale loolu lépp, te xam ne nit ñi seenum nos mi ngi ci loxo suñu borom tabaaraka wa taala.
Sëñ Tuubaa noonu la doxee. Nee na ginnaaw bi nag wa baadahu lii aqbalat, ginnaaw bi mu dëgmal si waat ma nag. Waaw, danaa ko misaal ci loolu yi Cheikh Ahmadul Hasan nettali ca Fathu Samil Alim, wax ne sëñ bi da wax ne adduna da ko doon dàq. Nee na muy daw di daw ba mujj, nee na ñu ne ko taxawal. Bi mu taxawee, adduna ñëw wër ko ci wet yëpp. Nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom. Waaw, adduna moom Sëñ Tuubaa mosu seq ak moom dara moom. Waaw, adduna nag suñ borom daa def mboolem ñi nga xam ne ñoo ko wan ginnaaw, ñooñu fi ne ñoo koy ëppale. Maanaam leen koo xañ ab diir ngir xool ba xam danañ dëppam déet. Buñ dëpput nag mu wax adduna dàqal gaañ, ñëwal ci ñoom. Su ko defee am na ñoo xam ne la leen di indi ca sëñ ba bu waa adduna jooju lay doon, adduna jooju ñu fa gis, ñooñu it ba tey duñ jariñu mukk. Moo tax adduna lu mat a waay fal la ci xol. Sëñ Tuubaa misaal na ko misaal mu leer ci Munawwir Sudur. Dafa wax ne fa kullu man nadara fi dunya bila tafakkurin fa huwa biha qad kubila. Wax ne mithaaluha ajuzatun daniya fi athubin nafisatin xafiya yaxsibuha al ahmaqu xiina lam yara siwa libaasiha alladi qad xayyara. Dafa wax ne adduna ku ci nekk nii te xalaatoo rek di nga am jafe-jafe bu rëy, ndax ci ay jéng ngay mujj, ñu jéng la da nga yóbbu sawara. Ni adduna ni mu demee mooy kawam daa rafet, mi ngi mel ne màggat mu jigéen moo xam ni moom kenn bëgg ko teg ak bët, waaye nag mu defaru. Xam nga jamono ji nga xam ne fi ne photo yeeg yëpp fi ne xam nga dañ ko soppi ba fi ne photo woon dañ koy mudd fii ba màggat mi nag noonu la def, daa sol ay mbubbam, mbubb yu rafet, takku ay jaara, defaru ba nga xam ne yow boo gisee nga ne ah kii soxna si de moom bala ma am jamono ma dama ko takk rek. Nee na nag muy nuro gaaniyatan mustadrajan bi xubbiha bi xidmatin turdi alladi ahabba xatta ida mabtaza ma qad labisat wajadaha mufaadatan qad uhbisat. Nee na boo lijjantee ba soxna su mel daal nga ne daal kii moom lu ne nga def ko, fu ne nga dugg fa ngir maanaam mën a jël soxna si. Nee na boo lijjantee ba jël ko nag ba mu simmi yéree ca kaw ak pastalu baag yooyu nga xam ne moom moo doon xoy-xoy yi, nee na nga fekk ko muy koo xam ne biir boo xam ne da nga am biir bu rëy, borom màggat moo xam dégg nga awra a aynin, bët yi daa pat, mu bi jaaw xeeñ xun, busaaquha ka tuxlubin mustahjana marha hudbin daata xalqin jëna bi zahiruha yaxurru kulla Muslim. Maanaam jëmm joo xam daal kenn mënu koo jege rek, kenn mënu koo xool ngir moom xasawaay ak xeeñaay ak ñaawaay ak doy waar. Neen loolu mooy adduna. Adduna kaw gi nii day nuru lu am solo, waaye biir ga moom yal na Yàlla musal ci melo woowu. Waaw, nee na bu ko dee nag adda ala yadayhi daa nadaama, nee na nga daal di matt sa loxo réccu, ndax dugg nga ci ba noppi. Xam nga mënoo cee dugg rek daal di ci génn moom. Moom la ci dugal, la ci dugal, lu la ci génne. Noonu la ko sëñ mag bu misaale. Moo tax mu ne amma labibu fa mata laaqaaha yaftish wa in raa al ada alqaaha. Ki am xel dëgg-dëgg lu mu mën a gis, bu gisee soxna su mel noonu it, du jekkee rek daal di cee tabbi noonu ngir kaw gi. Faw mu gëstu boo xamee ne kii amul solo mu teg woon ko fa ñukk. Adduna noonu la demee. Sëñ mag bi misaal na ko itam ne wa mathaluha bi ixtilaami naaimi man baaxaha zafira bil ganaimi. Ay nelaw moo ki nelaw sorewuñ. Nit kii nelaw xam nga day nekk ci dëggam, di nekk ci ay kër, di dugg ci oto, di wax ak jëf, yor ay lu ne nga nekk ca, waaye boo yeewoo xam ne lee nekk du woon dëgg. Adduna si nekki noonu la demee. Fi ne boo duggee barsax da ngay xam ne lii nu nekkoon nekk du dara, moo ki nelaw sorewuñ. Waaw, annaasu niyaamun idaa maatu intabahu. Moo tax nit ñi fii ñu ne ni daanaka ci ay nelaw la nekk. Day nuru dëgg ni waaye du dëgg dëgg dëgg. Waaw, ba tax na kon adduna noonu de, ba tax na sunu borom ci àlla ci yow ci sunu borom ci alquranul karim day woyofal adduna waxtu wu ne. Ay yëpp daanaka foofu la jëm. Yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'an inna wa'dallahi xaq. Dal ci teg fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Waaw, fala taxurrannakum alxayaatu dunya, adduna bu mu leen war mukk. Waaw, léeg-léeg mu ne wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahwun wa laibun Wa inna daara laaxirata la hiya al xayawaanu law kaanu yaalamuun. Man dund dëgg-dëgg fële fële la, waaye fii moom ak dund nekku fi. Fii moom ay nelaw fi ne yoo xam ni bis boo yeewoo xam ne nekk woon ci dara. Léeg-léeg ci alxuraan mu wax ne almaalu walbanuuna zinatul xayaati dunia walbaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaabun wa xayrun amala. Nga xam ne da nga xam ne moom adduna moom dëgg-dëgg du ak dund. Bu ñu seetloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam noonu la way àdduna woyofoon ci moom. Nga xam ne boo seetloo ak dundam moom ku dëddu woon la sallallahu alayhi wa sallam, mësula may àdduna dara ci boppam. Waaw, waraawadatuhul jibaalu summ, noonu ko Bushiri waxe. Waaw, fa araha ayyama shamami. Waaw, mu jëmm joo xam ne woyofal na àdduna ci wet gu ne. Wax na ne inna dunya xulwatun xadiratun. Loolu wax na ko, wax ne àdduna day loo xam ne dafa amee kaw gi nii, boo koy xool day nuru lu rafet, nuru lu neex. Wa inna allaha taala mustaxlifukum fiha fa yanduru kayfa taamaluuna fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani israila fi nisa. Nee na àdduna na ngeen ko moytu, na ngeen ko moytu, ndax kaw gi mooy nuru lu rafet ne ak lu neex rek, waaye boo ko toppee fam la jëmee du doon fu baax. Léeg-léeg itam mu leeral saxaaba yi, daana wax saxaaba yi ne leen àdduna mi ngi mel ne ker wala sharaab sax nag, mooy njanux lool yi nga xam ne bu bëccëgee da ngay séen mu mel ne ndox, boo fa àggee da ngay gis ne fii ndox nekku fi. Waaw, am na fu mu ko misaale xadis Seydina Abdullah ibn Umar nee na yonente bi daa jàpp ci sama mbagg ne ma kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Adduna boo fi nekkee na nga mel ne ab doxandéem kuy tukki rek ba jaar fi bërëb. Xam nga booy tukki ba ñëw ci dëkk bi doo fi nekk di tabaxi kër, ndax yow da nga xam fii da nga fay ñëw rek. Xam nga dëkk boo xam ne nga tukki ba jaar fa nii rek taxaw fa naa di ñaan pàkk di tabax kër, yow xam nga ko da nga fa bëgg a sax, te boo delloo fa nga jógee da nga xam ne fii waroo fi woon nekk. Moo tax boo ñëwee ba tukki fi si bërëb da ngay wut foo mën a cogandu rek nekk fa di lijjanti nag loo yóbbu ca kër ga. Kër ga dëgg-dëgg mooy fa la nu jóge woon. Tey bi nga nekkee fii di fi liggéey moom fii nga tukki si, bu fekkee yaa ngi yóbbante fële ñu la fay defaral bërëb, boo fa àggee saa yooyu ñibbee rek da nga am foo nekk te ci jàmm ngay ne. Bu fekkee nag da woo yónnee dara, boo ñibbee moom tumuranke ci nga ne moom loolu moom lu leer nañu la moom. Moo tax mu ne ko boo fi nekkee da ngay mel ne ab doxandéem, waaw, bu jaar buy tukki ba jaar fi bërëb rek. Moo tax Seydina Abdullah ibn Umar daa wax ne man bu ma xëyee, wala daa wax ne yow boo xëyee bul jàpp ne mukk guddi dana la fekk, bu guddi jotee bul jàpp ne mukk bët dana la sete. Waaw, neen loolu daal boo ci nekkee. Waaw, gis nañ waa këram ñoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ dogoo ci ne ko dang nuy yokkal dépense bi soxna yi, suñ borom daa wàcce aaye ne leen in turidna al xayaata dunya wa zinataha fa ta'alayna umatti'kunna. Waaw, bu fekkee ne yéen adduna leen tax a jóg, yonente bi na leen bàyyi léegi ngeen wuti yéen ngeen dem mu wuti yeneen soxna. Su fekkee nag yéen wa in turidna allaha, dégg nga, wa daara laaxira nu mu ko waxee, fa inna allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran azima. Wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxirata fa inna allaha aadda lil muxsinaati. Maanaam fekkee ne yàllaa leen tax a jóg akub yonenteem ak ëllëg yowmal xiyaam, suñu borom dana am na lu leen fa waajalal loo xam ne moom bu ngeen demee da ngeen am, da ngeen sant. Waaye fekkee adduna leen tax a jóg nag, na leen yonente bi bàyyi léegi ngeen seeti keneen moom. Mi ngoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm joo xam ne këram soxna Aysa nee na mosuñoo tegale suur ci ñam wu ñu togg ci benn bis ñu suur ci ñaari yoon mësta am. Daanañ tegale ay ñetti weer te nee na cin du fa takk tàndarma ak ndox. Te yonente bi lu ne mënoon na ko am moom ci kaw suuf, daana am lu ne itam, lu ne daana ko dikkal itam, waaye da ko daa joxe, lu ma sa ñëw rek da ko joxe. Kon adduna noonu la demee woon ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi mas nañ ko fekk ci ak romb jaan, mu nelaw ba romb jaan gi Tàppe ci jëmm ji sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee Seydina Omar wala boog kenn ci saxaaba yi wax ko ne ko yow de yaa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, dañ la waroon wutal lu xaw a nooy loo xam ni da nga ci mën tëdd. Waaye bañ ko waxee dane maa lii wali dunya, ma ana fi dunya illa karakibin istadalla taxta shajaratin summa raaxa wa tarakaha. Ne laay man de àdduna xam nga ne sequma ak moom dara, maa ngi mel ne ku doon dox ba mu yàgg naaj wi tàng rek mën naa taxaw ci garab gi serlu fi tuuti delluwaat. Noonu laa demee ak àdduna. Xam kooku moom kon daray àdduna mosu koo jóg. Waaw, mi nga kon sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abdullah ibn Umar itam daana wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi ba bañ noppi ko gis mësta am lu ëpp ñetti mbubb. Seydina Abubakar it noonu nekk na fi bañ noppi ko gis mësta am lu ëpp ñetti mbubb. Waaw, nga xam ne ku ci ne mbubb ma nga yor daanaka, te mbubb mi itam bokkut ak mbubb yi ñu xam ne dañ ko daa daax. Seydina Abdullah ibn Umar ba tey wax na ne gis naa yonente bi muy daax yéreem, mu di ko ñaw, maanaam mbubb mi xotti ko mu jël beneen tiise def ci di ko daaxee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it nee na gis naa ko ci Seydina Abdullah ibn Umar. Nee na itam Seydina Umar ibn al-Khattab moom it gis naa ko muy daax yéreem. Nettali naa ba tey fii ne keroog ba ñuy ubbi Sham Baytul Muqaddas, te Seydina Omar booba ñu yónnee ci ne ko faaw nga ñëw ndax dem nañ ba war a ubbi jàkka ja Baytul Muqaddas ca Quds. Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah keroog bi Seydina Omar di dugg Sham ak kilifay nasaraan yeeg dégg nga maanaam notable yeeg ñëpp teew, Seydina Omar ñëw ak mbub moo xam ne daax nañ ko fukki daax daax ak ñett. Si Abu Ubayda bi mu ko gisee da ko gis, dana ko ma gis la, mu gis ko mu ne ko daal yére yi nga sol kilifa gi la doon xalaat daal nga soppi ko ndax xam nga fii ginnaaw kilifa yi nasaraan yi ñoo fi ne. Waaye Seydina Omar dana ko law qaalaha gayruka ya Aba Ubaydata, ya Aba Ubaydata law qaalaha gayruka, bu ko keneen waxoon de dina am lu ma jëflante ak moom, waaye yow mi ko wax rek yaa ma jaaxal. La ne ko nun xaw nit lañ moo xam ne lislaam moo nu teral, bu nu wutee teraanga ci yeneen rek fi ne yàlla dañuy toroxal. Maanaam teraanga boo ko du nekk ak nit ki ay manam ak kii nekkul ci yére, nekkul ci kaw gi nii. Waaw, mi ngoog borom daru moom it ku dëddu la woon, mi ngoog nga xam ne moom loolee li nekkoon ci yonente bi ak saxaaba yi ñoom moom lañ doon dund. Seydina Omar mas naa yéex a génn ci jàkka ji, nee na ba mu jéggi dayoo bi mu génnee nag daal ne na ngeen ma jégal de, menn benn yére rek laa yor te dama ko doon fóot, loolu moo ma yéex a génne. Loolu taarix Ibnul Jawzi leer na ci lu bare bari ci taarixu Omar ibn al-Khattab Ibnul Jawzi. Kon loolu moom mooy àdduna. Àdduna daal moom amul solo, dees koy jëfandikoo waaye dees ko dugal ci xol. Loo ci mën a amit bul bu mu la jural mbégte mu ëpp. Waaw, àdduna nag sëñ bi daana ko gàttal ci fii ci suuf ak ci kaw suuf yépp, lépp loo xam ne, lépp loo ci xam ne du jur ngërëmul yàlla rek, loola ci àdduna la dugg. Loo ci xam nag moom ngërëmul yàlla nga ca, lu yàlla gërëm te mën a jur ngërëmul yàlla rek, loola ci àllaaxira la tàbbi. Lu mën a xam la. Am na nag yoo xam ni mooy maye dëddu yooyu, incha allah mën nañoo bàyyi bii di ñëw nu dugg ci incha allahu taala. Mën na taxaw foofu bu amee benn laaj wala ñaar ñu motale ko. Bismillah.
Ixlaas.
Ixlaas.
La sellal jëf te yàlla rek tax.
Waaw.
Maanaam ni mu jafee ci jamono ji.
Waaw.
Ni ñuy def ba doomu aadama ma def ba mën ko yomb.
Boobu yomb ko. Waaw, sellal jëf de moom mooy mbir mépp moom. Sellal jëf moom mooy lépp. Mën nañ ne diine ci moom sellal la. Bu ci sellal jógee rek dégg nga dara desatu ca. Dégg nga Muxlisiina lahu diin, wax ne jëmmi diine ci moom day mel ni ixlaas la. Si sëñ Mat Lamin Dagan, sëñ Mat Lamin Dagan itam ca Irwaawu Nadim dafa wax ne soo ma doon laaj li sëñ bi woote, dama lay wax ne mooy ixlaas rek. Ixlaas moom mooy lépp. Léegi nag ixlaas am na yu koy maye, ixlaas am na lu koy maye, te mooy daa mel ne sëñ bi ca Masaalikul Jinaan sax wax na ca, wax na ko ca, te mooy la ci jiitu te gën caa wér rek mooy nga xam ne maanaam ngëm gu dëgër ci sunu borom. Nit ku fekkee gëm na Yàlla, xam ne Yàlla dégg nga moo yor lépp, moo moom lépp, li nga bëgg lépp ci loxoom la ne. Nit ñi nga gis ñëpp seen mbir yëpp ci loxol suñu borom la ne. Waa la ngay jëf da nga ko jëf ngir moom te doo ko jëf ngir nit ñi. Xam nga kii ngistal kooku daa jàpp ne nit ñi da leen a bàyyi xel. Li fee yaa ngi bàyyi xel nit ñi, jàpp ne yor nañ dara wala mën nañ dara wala mën nañ laa jariñ dara rek, ixlaas du la yomb. Saa yoo demee ba nit ñi nag nga yëg na ñëpp ci loxol suñu borom la ne, maanaam ñoom amuñu, mënuñu laa jariñ, mënuñu laa lor. Yàlla ci moom mooy jariñ, mooy lor. Jariñ yëpp mi ngi ci suñu borom tabaraka wa taala. Nit ñëpp dañoo aajowoo ñàkk, antumul fuqaraaw ya ayuha nnaas antumul fuqaraaw ilallah. Ñàkk googu yi nit ñi ñàkk na nga xam ne ñoom dañu wóor na yoruñu dara, mënuñu dara, xamuñu dara. Yàlla rek moo xam, moo man. Maanaam xam-xam boobu nag boo ko gëmee rek ci sa biir fi ne ixlaas la yomb. Nga xam ne li nga def Yàlla rek a tax, xam ne Yàlla ngay jëflanteel, looy def mooy tax, looy bàyyi mooy tax, waaye doo def, doo bàyyi tax dara wala ngay def dara ngir nit ñi. Waaw, loolu mooy li ci gën a gaaw, mooy gëm gu dëgër ci sa biir ak wóolu gu wér ci ne suñ borom mooy kii jariñ, mooy kii lor. Waaw, loolu moom boo ko gëmee mu dëgër ci sa biir rek, dégg nga, maanaam dootoo bàyyi xel mbindeef, Yàlla rek ngay jëflanteel. Loolu na xëy na bis yaakaar naa dana am na ci, dama rek dana am na ci buntu, am na foo xam danañ fi taxaw incha allah ci ixlaas, buñ ci àggee nu gën cee yaatal incha allahu taala, incha allahu taala. Waaw, sëñ Saar.
Ñenn ñi wax ne diw ku ko gis doo dem sawara, ndax loolu lu sax la wala déet? Ku gis diw doo dem sawara.
Ku gis diw?
Waaw.
Waaw, am na kay, am na ñoo xam ne boo leen gisee doo dem sawara mukk. Ah, am na xadis bu ne ci Tirmisi boo xam ne, bu nekk ci Sunan Tirmisi boo xam ne yonte moo wax ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Loolu xadis la boo xam ne mi ngi ci Sunan Tirmisi. Laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Xadis boobu am na shawahid yu bari yoo xam ne tuuba li man ra'aani nangam. Loolu xadis bi am na shawahid dal, mi ngi ci Tirmisi, waaye am na yeneen shawahid yu bari yoo xam ne moo koy gën a dëgëral. Mooy jullit boo xam ne gis na moom baa mu gis ku ma gis du dugg sawara. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Rasulullah nag ginnaaw suñu borom bu ko defalee loolu rek mën na ko defal yeneen jëmm. Léegi nag loolu laaj bi mooy yéefar yi ko doon gis, Abu Jahl nag yooyu, ñooñu dañoo gisutoon yonente bi. Ñoom kañu gis mooy dégg nga yatimu Abi Talib. Suñu borom wax ne ko tarahum yanduruuna ilayka wa hum laa yubsiruuna, maanaam dañ lay xool waaye gis ñu la, dañ lay xool waaye gis ñu la. Xool nit ak gis ko nag bokkuñu. Gis ko mooy nga am pas-pas ci moom, gëm ko. Waaye fekkee kii moom jàpp nga ne du dara, moom amoo ci moom benn pas-pas, doo jariñ ci moom mukk. Fi ne sëriñ lu mu baax baax, lu mu jege jege Yàlla, lu mu bari bari ay kii, lu mu nekk nekk waliyu, li fekk gëmoo ko rek mënoo jariñ ci moom. Waaw, li fekk gëmoo ko rek mënoo jariñ ci moom. Sëriñ moom da nga am ci moom pas-pas bu wér, bu dëgër, gëm ko gëm ko wér, moo lay may ci moom njariñ. Waaw, sëriñ si nag dañoo doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wet googu. Am na ci gaa yu baax yi ñoo xam ne maanaam la xam nga gis dafa am lu bari lu ci xewe. Am na ñoo xam ne boo jotaay ak ñoom, xam nga ñoo xam ne idaa ru'u dhukirallah, am na xadis bi wax ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne idaa ru'u dhukirallah, ñi nga xam ne boo leen gisee rek sa xel dem ci Yàlla. Am na ci gaa yu baax yi ñoo xam ne boo jotaay ak ñoom rek fi ne am na jeexit yoo xam ne day bàyyi ko ñëw di ñëw soxal. Gis gi nga leen di gis dafa am jeexit yu muy def. Mi ngi mel ne tey ki amee corona, xam nga kooku bu nga nuyoo rek da nga moom nga am corona yow. Noonu la amee jëmm yoo xam ne itam bu ngeen nuyoo rek am na leer guñ bàyyi ci yow, nga xam ne boo ko sàmmee. Sëñ mag bi dana wax ne sama jotaay képp ku fi ne Képp ku fi ñëw boo fi jógee dana am lu la topp loo xam ne boo ko sàmmee, maanaam seytaan doot la jege fenn. Boo ko sàmmul nag seytaane delsi ci yow. Noonu la demee. Mi ngoog, mi ngoog, loolu laa jàpp. Ñooñu nag moom bu dee ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñoo xam ni dañuy nekk di feeñ ak di ko waxal seen bopp. Ay jëmm lañ doon yoo xam ni mën nañ ko sax bañ a xam, suñu borom a koy def ci ñoom, waaye ku jëflante ñoom rek daanaka ci yërmande Yàlla ngay mujj. Loolu am na. Li feeg nag sa xol ci moom weddiwut Yàlla wedd gu wér, ndax fii musliman la wax, laa tamassu naaru musliman. Musliman xam nga daa leer, ra'aani aw ra'a man ra'aani. Kon ab yéefar taxul ñuy wax foofu sax, moom Abu Jahl yooyu ñuy wax yëpp génn nañ, ndax ab yéefar taxul ñuy wax. Ab jullit bu leen gis te rafet ci ñoom yor njort, Yàlla dana la dimbali may la njub ak mujj gu rafet insha allahu taala. Loolu am na ci jaam ñi. Mi ngoog.
Suufiyanke yi dañuy dem ba egg ci xaal boo xam ne di wax yenn wax yi, maanaam dañuy dem ba nga xam ne dañu leen di jàpp sax ñu bokk ci, ñu génn leen ci diine wala dara.
Waaw, loolu mooy li ma doon juñ ci mujj gi, mooy fanaa, maanaam suufiyanke day am ñoo xam ni dañuy seey ci seen borom. Seey googu nag seey xol lay doon, moom seen xol, seen borom, seen xol mu dul gisati lenn lu may Yàlla. Waaw, léegi wax jooju nag fi ne tey la ñuy bëgg a wax loolu la nit ñi du dégg, la ñuy bëgg a wax moom la nit ñi du dégg. Ci misaal, ki wax ne keroog maa ngi ko doon wax fii, ki wax ne ana man ahwa wa man ahwa ana, xam nga kooku tey boo ko déggee da nga xam ne kii moom daa wedd Yàlla. Ana man ahwa wa man ahwa ana, fekk ana ñoom ne maanaam dañ, maanaam ci li wér mooy ana tur la ci tur suñu borom yi. Suñu borom wax ne inna ni ana allahu, xam nga ana kon suñu borom moo ci gën a yey. Bu ne ana man ahwa, mën na jublu ne kon suñu borom allah mi nga xam, suñu borom mi nga xam ne moom daa bokk ci turam yi ana, kookee man ahwa wa man ahwa ana, xam nga loolu leer na. Mën naa doon itam ni ko Imaam Ghazali waxe, muy nettali, ñuy nettali, dégg nga, waxi suñu borom. Inna niya, boo ko déggee maa ne inna niya ana allahu la ilaha illa ana, xam nga loolu mën ngaa jàpp ne kii boppam lay wax, fekk moom day nettali waxi suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu day am fi ne xaal yi leen di dugg yooyu rek la mën naa nekk ci xaal boo xam ni dañuy nettali waxi suñu borom wala ñu nettali waxi yonente bi, yow da nga jàpp ne seen bopp lañ bëgg a wax. Mi ngoog. Fi ne Cheikh Muhyiddin Ibnu Arabi, damaa gis bayitam yoo xam ni bayitam yoo xam ni da ko mas a wax, ñu di ko ci sikk. Biñ ko ci sikk nag mu leeral ko, war wax ne yaa man yaraani wala araahu kam za araahu wala yaraani. Xam nga loolu moom, yaa man yaraani wala araahu, yow mi nga xam da nga may gis te du ma la gis, kam za araahu wala yaraani, léeg-léeg ma gis la te doo ma gisit. Xam nga loolu day wax ji day xaw a ëpp, fekkee suñu borom la jublu wax. Bañ koy wax nag ba mu dégg ko, da wax ne man kat li ma bëgg a wax mooy yaa man yaraani muzniban wala araahu axidan kam za araahu munaiman wala yaraani laizan. Loolu la jublu wax. Xam nga loolu leer na nañ. Yaa man yaraani muzniban wala araahu axidan kam za araahu mun'iman wala yaraani laizan. Muhyiddin Ibn Arabi waxam yu mel noonu da ci bari fi ne, nga xam ne la muy wax ni léegi da koy tënk ci anam goo xam ne bu la ko tekkalu da nga wax ne kii yéefar la, fekk moom boo ko laajee mu wax la ne kat lii laa jublu. Kon loolu waxin yooyu day am. Waaw, ay ni yëpp moom loolu bari na ci, lu mel ne wax yi bari na ci, waaye seen wax yëpp nag wax yu leer la yoo xam ni léeg-léeg day dugg ci tawxiidul aarifina. Gis nga ci masaali sëñ bi wax ne fasaara tawxiidin tawxiidu ahli takallum, tawxiidu ahli irfaan nag moom boo ci xamul dara mën nga leen tuumaal, fekk ñoom la ñuy wax génnut tawxiid, génnut itam wéetal suñu borom. Ndax ñàkk gis seen bopp la ak seen gis ñàkk a seey daal ci gisatuñ dara lu bokk ci seen bopp, waaye loolu tekkiwut ne seen jëmm daa dugg ci jeneen jëmm wala iyaazu billahi, wala suñu borom jëmm dugg, loolu xuloolu ittihaad, loolu mosuñu ko wax ñoom te bokkut seeni wax. Mi ngoog, mi ngoog.
Waaw, bu fekkee kiit nu def ñaan.
بان لكل من له معقول
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.